Ne mi ngi jégalu nag. Amoon na yéene mën a fanaan ci soxna May bintu Xaadimal Mustafa.
Waaye foofu rek laa ko yemale.
Waaye foofu rek la ko yemale.
Dellu si rek di leen xamal mbégteem soxna si.
Dellu si rek di leen xamal yéen bokk yi mbégteem soxna May rek.
Képp ku di jullit sax.
Képp ku di jullit sax. Képp koo xam ni da ngaa dëkk Sénégal.
Da ngay di taalibe.
Képp koo xam ne kii da nga di taalibe. Boo xamee guddi gi fi mu toll soxna si. Fu mu la mën a fekk. Da nga bokk ceeg moom mbégte mi. Nee kat yaakaar na ci pay gu rëy rëy rëy. Ndax moom rekk ci ne.
Bu soxna si dee karaama sëñ bi.
Nee bu soxna si dee karaam ak sëriñ bi.
Jagle ko jagle bi mu ko jagal ci guddi gi.
Sëriñ bi jagle ko jagle gii mu ko jagal ci guddi gi.
Ki sàkk guddi gi wax moo gën junni weer.
Ki sàkk guddi gi wax ci boppam ni moom moo gën junniy weer. Nee ngeen seetlu loolu bu nag bu baax a baax. Mi ngi jégalu.
Bokk yëpp.
Di nuyu bokk yëpp. Kilifa yi fi ne. Bokki jullit yi fi ne. Bokki taalibe yi fi ne. Mi ngi leen di jégalu. Ci wax gi mu war a wax ay kaddu yu wér ci soxna si. Waaye mi ngi jégalu nag tële gi mu ko tële. Di nuyu ñëpp. Di sant ñëpp. Di xam ni soxna May de ku fi teew. Ku fi ñëw ngir guddi gi jëm si ci moom. Bokk seeg moom mbégte mi. War ngaa xam ni Sëriñ Tuubaa bég na ci yow. Jërë ngeen jëf.
Bi waxtaan wi àggee, gouverneur Diourbel mi fa teewaloon gouvernement bi jël na fa kàddu. Bi mu àggalee, Sëriñ Mouhamadou Mahfouz delloo na ko ab nuyoo mook ñi dikkal waa nguur gi ci turu soxna si, sant leen ci seen taxawaay ci bis bi. Gannaaw ba itam def na fa ay soññi ak waxtaan.
Na sëkk ci wane laay biir Sëriñ Tuubaa, te bu nu tënk ko ci bataaxel boobu rek, yaakaar naa ne daanu mën a am li nu bëgg tey ak ëllëg. Sunu kilifa yi fi nekk sunu kanam di ay Cheikh Saliou Mbacké ak Cheikh Mouhamadou Mourtada ak seen jigéen di soxna Maymuna Mbacké, ñoom ñëpp itam laybéri gi nu Sëriñ Tuubaa daan laybéré moom la ñuy fàttali guddeeg bëccëg. Kon nag nan ci fas yéene tënku, nan fas yéene tënku ci nii nu sëñ bi laybéré lim nu digal nu fas yéene nekk. Ndax kat buñ ci tënkoo daanu jot ci lii may bëgg a wax. Xewal yi sëñ Tuubaa di wax ne waa këram am nañ ko, ay taalibeem am nañ ko, buñ tënkoo ci li sëñ bi wax daanu ko jot. Sëñ bi wax na ne kullu muridin bi yaludu yas'adu wa annahu min al ada mubaadu. Nee na bépp murid bu aju ci man dana texe te dana sori lor. Taabudi taalluqin bi yazul bi jaahi man ilayhi wujjaha nuzul. Te dana àgg fa mu war a àgg moom ci ànd ak man. Faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin bi wa yaxda bil ala. Yaxda muridun lam yamulla minni bi ma bihi yahuzu xayra man ni. Sëñ bi nee na ku aju ci man te yokkutoo dang-dangi woo la nga soxla ci xéewal da nga ko am. Yaxda muridun laada bi ma yafuq ma zannahu billahi jaari rafiq. Sëñ bi nee na ku aju ci man da nga làq lu kawe sa njort. Kon nag nanu góorgóorlu xam ni sëñ bi xéewal la gun sunu Boroom tabaaraka wa taala andil nu fas yéene tënku ci lim nu digal, tënku ci lim nu laay biir. Am na kilifa gu mag di sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di shérif, di boroom xam-xam bu ñëpp ràññee, di aarifu billah, di Cheikh Sidiya Baba, dafa wax ci sëñ Tuba ñaari kaddu. Cheikh Sidiya dafa wax sëñ Tuba ne: acheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha hadihi alxalaiqa kullaha mawlaaha, innama cheikhu nicmatun an'ama allahu biha ayatan min al ayati. Cheikh Sidiya nee na sëñ Tuba xéewal la gu sunu borom andil ko mboolem mbindeef yi. Nee na mbindeef yépp, loolu Cheikh Sidiya Baba wax ne sëñ bi xéewal la goo xam ne sunu borom moo ko andi ñeel mboolem ñi mu bind ngir bëgg ñu xewlu ci. Nee nag sëñ Tuubaa kiimaan la bu bokk ci kiimaani yàlla yi. Kon nag nanu góorgóorlu def suñu bopp taalibe sëñ Tuubaa, xam ne bu nu toppee sëñ Tuubaa Loolu sunu njariñ la tey ak sunu njariñu ëllëg. Sunu ñàkk topp Sëñ Tuubaa, sunu loolu rek moo ci nekk. Bu nu xoolee si sunu kilifa yi nekk sunu kanam, di Cheikh Salih, di Cheikh Mouhamadul Mourtada, di soxna Maymuna Mbàkke, ni ñu jaay seenu njureel def seen bopp ay taalibe, nga xam ne kenn ci ñoom soxlawul dara, ci Sëñ Tuubaa la ñuy xëy, ci la ñuy gont, te ñu gën noo jege sëñ bi fuuf, gën noo sell fuuf, raw nu fopp. Ndegam ñoom ñoo mel noonu ci Sëñ Tuubaa, nun ñi di ay taalibe war nañu góorgóorlu seetal suñu bopp. Nanu fonk suñu diine, nanu tënku ci diine, nanu doon taalibe Sëñ Tuubaa te wéy ci ndigal Sëñ Tuubaa. Lii rek laa bëggoon a sànni ci ay kàddu. Ngeen baal ma, guddi na te coono yi metti na, waaye dafa di soxna waxtu woo bokki taalibe yi ba mu dikk, mu sant ma ne ma na nga sànni ci ñoom kàddu yoo xam ne dana leen jariñ, ndax wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. Noo ngi sant bokk yépp, di gërëm bokk yépp, di leen xamal ne soxna si nee na li tax muy def bis bii mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye lam ci jublu dëgg-dëgg mooy am ngërëmul Sëñ Tuubaa. Te boo amee ngërëmul Sëñ Tuubaa, lam ca sàkku mooy ngërëmul Sëñ Tuubaa. Loolu Sëñ Tuubaa boole ko ak mbooleem bokki jullit yi, boole ko ak mbooleem bokki taalibe yi. Kon nag mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Monsieur le gouverneur, ngeen baal ñu ci jataay bu gudd bi. Noo ngi leen tàggu yéen, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. Yeneen li ci des daan na ko àggale ci yeneen jamono.
Gannaaw bi waxtaan wi jàllee, amaloon nañu fa ci guddi ga ay conférence yu jëm ci fànn yu dolli xam ci bis bi ak ci alxuraan, te loolu Serigne Moustapha Lo moo ko jiite woon, muy waxtaan yu am solo. Ba tey waa daara Hizbut Tarqiyyah ñoo dellusi ci seen yitte ci bis bi. Lépp loo xam ne soxna si digal na leen ko ak lépp loo xam ne seenug mën ma nga ci jëm te ñu yaakaar ne dana ci baax, ña nga cay jàpp, ndax kenn toogul, kenn ku ne wet ga nga mëne yaa nga ca te ñeeblu woo ci dara. Mboolem ñu dikkoon ci bis bi, ñi ko ci mën dañoo fanaane durus ak déglu njàng mi ñu doon amal fii ci mbaar mi nekk ci buntu ko Sëriñ Fàllu Mbàkke, te lépp ànd ak bernde yi ba ci waxtu jàpp. Ñi doon dundal guddi gi taxaw nañu ko ba bët set ba lépp matale. Ci waxtu yeewiku bi, mboolem daayira yi ak mbooloo yépp dañu doon xëy di ñëw, soxna si di leen yeewi, kenn ku nekk mu ñaanal la, jox la sa wàll ci ay barkeelu ci bis bi ak ci xeeti bernde yu ne.
Ngeen ko waa daara Hizbut Tarqiyyah, gannaaw bi ñu jàngee ba àggal, siyaar nañu soxna si, di jot ñoom itam seenuk ñaan ni ko ñëpp di jotee, muy loo xam ni dana tax ñu tàmbalee waajal laytu xadru déwén. Bi ñu agsee, góor ñi dugg nañu siyaare soxna si, mu sant ñëpp, jotal mbégteem ci taxawaay bi. Jigéen ñi itam siyaar nañu soxna si, mu sant leen ci liggéey bu takku bi ñu doon def ci waañ wi, ñaanal ñëpp. Bis bi ni ñu ko dundalee ci taxawaayu soxna May doole naa dalal xel yépp, rafetal njort yépp ci képp ku fi taxaw ne tàbbi nga ci mbégum Serigne Touba mi nga xam ni moo tax soxna si def bis bi. Kon nun dongo yi wuy si yépp te ànd kook soxna si, am nañu kóolute ci ne lépp lu yiw di lu baax di ngëneel lu sunu boroom dële ci guddi gi, danañ ci teg suñu loxo ci barkeb soxna si. Noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, mook njabootuk Serigne Touba gépp, te mu yàgg taxawal bis bi, ñu yàgg cee wuy si ñun dongo yépp ba lim ñu ci bëggal muy ngërëmal Serigne Touba ñu daje ceeg moom. Groupe communication bu Hizbut Tarqiyyah moo leen jëlalee woon lii ci guddig Laytu Xadar gi amoon ci taxawaayu soxna Maymunatu Mbàkke bintu Seexul Xadim, mu amoon ci 27 ci Ramadaana xaama taytasin, dëppoo guddig 14 jëm 15 ci janvier 1999. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
ربي.